Seen chaîne bi di Buzz 221 HD. Kii di Madiambal Diagne di ak personnalité politique bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal, di njiitalu groupe de presse bi ñu dippee Avenir Communication. Démb yoonu réewu Sénégal daal dina koy may ngandam ndam jëmale ko ci autorité yu daal di nekk ci bopp réew mi. Coow loolee nu mu demee moom mooy que ne kii di Madiambal Diagne, ginnaaw bañ ko tere woon mu daal di génn ci réewu Sénégal, ba muy daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal di daan daw di daan jaar Gambie ngir daal di dem France, dafa jaaraale woon ci kër sëriñam bi ñu dippee Sëriñ Omar Mbaye. Te li ni mel moom moo sabab ginnaaw ba kii di Madiambal Diagne rëccee réewu Sénégal daal di nekk aku fugitif, autorité judiciaire yi tegoon loxo kookee di Sëriñ Omar Mbaye, tëjoon ko ci kaso bi, njortoon si moom que ne moom moo daal di dimbale kii di Madiambal Diagne ba mu daal di bàyyeekoo ci réewu Sénégal daal di dem ca réewu France. Si li ni mel nag, ginnaaw bañ auditionné woon kookee di Sëriñ Omar Mbaye ba noppi, ay avocat am dañoo sàkkoon ci juge bi nga xam ne moom lañ daal di dénk dossier bi ngir ñu daal di koy jébbal akub liberté provisoire. Ginnaaw bañ jébbalee akub liberté provisoire ñaari doomi Madiambal Diagne yi ak kii di Binta Diaby di jabaru Madiambal Diagne. Waaye nag si li ni mel, ginnaaw ba juge bi nga xam ne moom lañ dénkoon dossier kookee di Serigne Omar Mbaye bi daal di may kookee di Serigne Omar Mbaye liberté provisoire ba noppi, waa parquet mi nga xam ne ñoom ñooy teewal état bi dañoo interjeté woon appel, daal di sàkku ci Cour suprême ngir ñu daal di nee na ndogal loolee nga xam ne juge bu ñu daal di dénk dossier Omar Mbaye bi moom la daal di jël. Waaye nag waa Cour suprême démb daal di nañuy xamal waa parquet que ne ñoom d'accord nañ ci lu juge d'instruction bu ñu daal di dénk dossier Serigne Omar Mbaye bi jëlee akub liberté provisoire daal di ko koy may. Donc kii di Serigne Omar Mbaye di Serigne Madiambal Diagne bi daal di nañ koy may akub liberté provisoire ginnaaw bañ mayee liberté provisoire ñaari doomu Madiambal Diagne yi ak jabaru Madiambal Diagne bi.